Su ngeen bëggee jot suñuy vidéo saa su ne, da ngeen di abonné ci chaîne bi, daal di bës cloche de notification bi. Jaajëf.
Ginnaaw sant sun borom subhanahu wa taala, sant gu yelloog màggaayam ak kaweem, ñi ngi seede ni amut lenn lu ñuy jaamu ci dëgg budul moom borom bi tabaraka wa taala. Ñi ngi seede ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam jaamam la, kenn du ko jaamu, waaye ndawam la te kenn war koo weddi alayhi salaatu wassalaam. Ñi ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala dotti waame xéewalam ci moom, moom ak njabootam ak i saxaabaam ak képp koo xamante ni yaa ngi wommatu ci njub liñ fi bàyyi woon ba ilaa yawmi diin. Mbokk jullit yi, gannaaw bu loolu wee, ñu ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp ragal sunu borom subhanahu wa taala ci def ay santaaneem ak bàyyi ay tereem. Gannaaw bu loolu wee, mbokk jullit yi, ñu xam ni lii di ab yar, lii di ay teggin, dafa bokk ci jikko yu tedd yi, dafa bokk ci jikko yu kawe yi. Comme ni nga xamante ni ñàkkub yar, ñàkk ay teggin, noonu la bokkee ci jikko yu ñaaw yi, noonu la bokkee ci jikko yu suufe yi. Te sunu borom subhanahu wa taala dafa yónni ab yonentam alayhi salaatu wassalaam ngir mu jàngale ay jikko yu rafet, ngir mu mottali jikko yu rafet yi alayhi salaatu wassalaam. Te mbokk jullit yi, bu nee ab yar, bu nee jikko ju rafet, ki ci gën a yell, gën cee yay, mooy borom bi subhanahu wa taala. Borom boobu nga xamante ni daa fekkoon amoo mu amal la. Borom boobu nga xamante ni daa fekkoon nekkoo woon dara, Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ci ngëneelam ak ci mbaaxam mu amal la. Hal ata ala al insani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkura. Sunu borom nee na doomu aadama am nab jamono nekku fi woon, waaye Yàlla ci mbaaxam mu nekkal ko fi, amal ko fi subhanahu wa taala. Waaye yemu fa moom borom bi tabaraka wa taala, bi mu la amalee ba noppi, sàkk la sàkkin wu rafet, def ci yow lépp loo soxla, moom subhanahu wa taala rabbaaka bi ni'am, daf laa yar, tàggat la ci ay xéwalam, tàmbalee ko ci sa biiru ndey, ba ngay nekk sa biiru yaay, nekk fa janiin, foofu la la borom bi tabaraka wa taala commencé di defal ay xéwalam. Noonu xéwal yi dañul di ñëw ci yow ba nga juddu. Bi nga juddoo, xéwal yi dañul di wàcc sa kaw ba ni ngay sangoo suuf. Kon mbokk jullit yi, bu nee ab yar, bu nee ay teggin, ki def lii, ki nga xamante ni lii mooy ay jëfam, moo ko gën a yelloo ci yow. Jullit dafa war a am yar ci jamono ju ne, rawatina ñi ko gën a jige mooy ay waajuram. Waaye ki gën a yar, ki gën a way boog yelloo sab yar, yelloo say teggin, mooy borom bi subhanahu wa taala. Te mbokk jullit yi, loolu mooy lan? Mooy borom boobu la sàkk, amal la, di la jox ay xéwalam. Yar bi nga war a njëkk am ci digganteeg moom mooy nga jaamu ko moom dong, bañ ko bokkaaleeg dara. Nga wéetal ko ci jépp façon wéetal, wéetal ko ci ay jëfam, wéetal ko ci turam ak i melokaanam, waaye naka noonu nga wéetal ko ci jaamu gi nga ko war a jaamu subhanahu wa taala. Mbokk jullit yi, nit ki su amul yar bii, su amul taxawaay bii, kooku amul dara. Kooku bàyyi ma bii dox ci mbedd mi sax moom moo ko tene. Moo tax jullit bi yar boobu dafa war a nekk ci moom. Kooku ko sàkk def ci moom loolu lépp, mu wëlbatikuwaat delloowaat ko loolu. Te mooy lan? Mooy mu jaamu ko subhanahu wa taala moom dong, bañ ko bokkaale ak dara. Ndax bokk jullit yi, ñàkk am yar boobu, ñàkk am taxawaay boobu, loolu ak wàññeeku la goo def jëmale ko sa borom subhanahu wa taala, ak ŋàññi gooy ŋàññi sa borom. Maanaam ki jël genn jaamu Yàlla wala muy melal Yàlla subhanahu wa taala lu mu meloowul, kooku mbokk jullit yi dafa wàññi sunu borom. Maanaam aq bi sunu borom subhanahu wa taala am, dayo bi mu am, joxu ko ko ba mu mat sëkk. Mbokk jullit yi, tey kenn ci ñun su fekkoon dañ koo nduróoleeg akramakumullah, ñu nduróoleeg koog mbaam xuux wala ñu nduróole koog xaj akramakumullah, ndax loolu mbokk jullit bi dana la neex? Du la neex. Ndax lan? Ndax da ngay yëg ci sa bopp ki la nduróoleeg loolu ak wàññeeku ak doyadil ak suufe gum la def. Fa kayfa nag bi rabbil alamin? Fa kayfa ki sàkk mbindeef yépp subhanahu wa taala nga koy nduróole wala nga koy melal Wala ngay jël lenn ci ay àqam di ko jox keneen. Kon mbokk jullit yi, loolu dañuy gis ni ak ñàkk teggin foofu la yem. Te mbokk jullit yi, ñëw na ci xadiisul qudsi, sunu borom tabaraka wa taala wax ni: shatamani ibnu aadam, doomu aadama de ŋàññi na ma, doomu aadama wax na ma wax ju ñaaw, walam yakun lahu dalik, te loolu amu ci sañ-sañ. Wax jooju mu wax waru ko te amu ci sañ-sañ. Mu ni wa amma shatmuhu iyaay, ŋàññi gim ma ŋàññi, wax jim ma wax wax ju ñaaw, mooy fa qawluhu lii walad, mooy wax jim ma wax man Yàlla dama am doom. Bokk jullit yi, kaddu gi kaddu gënu koo ñaaw, ndax jamono jañ ko waxee, bañ ko njëkkee wax, sunu borom nee na: takaadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqu al ardu wa taxiru al jibalu hadda. Xaw tuuti asamaan xotteeku dal ci kaw suuf, suuf tamit naka noonu, montagne yi seey ndax rëyaayu kaddu googu. Mbokk jullit yi, ñàkk bi yar, ñàkk ay teggin foofu la yem. Nit dem bay sosal borom bi subhanahu wa taala naan dafa am doom, wala naan Yàlla dafa war na nekk mbindeef ñëw jaxasoog nit ñi di am doom comme nit ñi ni ñu amee doom. Taala allahu amma yaqulu zalimuna uluwan kabira. Mbokk jullit yi, loolu ñàkk teggin, loolu ñàkku bi yar foofu la yem. Te loolu ñun ñëpp ñu ngi koy dund. Ay nit ñoo xamante ni borom bi subhanahu wa taala, bàyyi ma bi dox ci mbedd mi fee moo ko ëpp valeur ci ñoom, ndax lu leen neex dañuy wax Yàlla subhanahu wa taala. Te mbokk jullit yi, loolu warul, loolu warul doomu aadama, comme ni ko Yàlla waxee: walam yakun lahu dhalik. Loolu warul doomu aadama. Doomu aadama li ko war mooy mu yëkkati borom bi, màggal borom bi, melal borom bi subhanahu wa taala lim melal boppam, ndax Yàlla dafa am ay melokaan yu mag mu melal ko boppam, wax ko ci téeréem bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko ci sunnaam. Kon mbokk jullit, dafa bokk ci melokaanu ñàkk teggin, melokaanu ñàkk bi yar, mooy mokke sunu borom subhanahu wa taala. Te mokke sunu borom, suñu réew mi moom dafa mel ni seenub cër dañ cee jël ba mat sëkk. Mbokk jullit yi, xool leen rek nit ñi ni ñuy dundee ci société bi ak seen borom subhanahu wa taala. Da ngay gis benn waay taxaw fële di wax naan Yàlla tey jii xale bu góor la, day sol tubéy di takk ceinture. Mbokk jullit yi, wax jooju wax gënu koo ñaaw, te loolu mokke sa borom la, suufeel sa borom subhanahu wa taala, ndax yaa ngi melal borom bi ak xale bu góor, te Yàlla laysa ka mithlihi shay, Yàlla dara melul ni moom ci ay mbindeefam subhanahu wa taala. Kon wax jooju wax gënu koo ñaaw. Naka noonu léeg-léeg nga dégg ci ñenn ñi ñuy wax maam Yàlla. Maam Yàlla ñàkk teggin tamit mënu koo weesu, ndax Yàlla du maamu kenn. Ndax laazima hada al qawl, maanaam boo waxee maam Yàlla dafa mel ni ku am soxna ba am ay doom, doom yooyu am doom mu nekk maam. Kon loolu mbokk jullit yi, loolu mokke suñu borom la, ñàkk a jox suñu borom subhanahu wa taala dayo bi mu amee. Naka noonu mbokk jullit yi, bokk na ci ñàkk teggin borom bi tabaraka wa taala mooy ñàkk a wekk ab yenentam alayhi salaatu wassalaam. Yenent boobu nga xamante ni Yàlla moo ko tànn ci biir nit ñi, def ko mu nekk ab yenent, def ci moom ay jagle, bal def ko mu nekk gën ci doomu aadama yi, jox ko risaala bu mag, te mooy message boobu nga xamante ni moo gindi nit ñi, jële leen ci lëndëmi bokkaale, indi leen ci leeru wéetal suñu borom subhanahu wa taala. Yenent boobu képp ku ko mokkee, képp ku ko ñàkk teggin, dafa mel ni da ngaa ñàkk teggin borom bi subhanahu wa taala, ndax Yàlla moom moo ko yónni. Te mbokk jullit yi, bokk na ci mokke yenent bi mooy nga mokke dara ci sunnaam. Jëmmam jëmmam dama ko weesu, mais mokkeel dara ci sunnaam rek, ba ci socc bi gën a tuuti bi ñuy soccoo, wala sikkim bi ñuy yar, wala ay yére yu ñuy cëkkal. Boo mokkee loolu, mokkee nga yenent bi alayhi salaatu wassalaam. Lu tax? Ndax moom moo ko indi, moom moo ko jàngale, moo ko jële ca boromam subhanahu wa taala indil ñu ko. Kon loolu mbokk jullit yi, doy di googu ak ñàkk teggin googu, soo ko jëmale ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam, dafa mel ni da nga koo jëmale ci borom bi subhanahu wa taala. Naka noonu wala ngay mokke diine Yàlla ji, di ko tuumaal naan diine Yàlla ji diiney taral la, diine Yàlla ji ni muy attee maanu wut. Mbokk jullit yi, loolu ak ñàkk teggin la, warul ab jaam, ndax Yàlla mi la bind moo gën a xam li yéwén ci yow. Alaa yaalamu man xalaqa wa huwa allatifu alxabir. Ndax ki bind gën nañ koo xam li mu bind? Ndax ki bind Tëral ñu aw yoon wu ñu war a jaar, ndax keneen war na ko gën a xam yoon woowu, xam li gën ci ñun? Abadan, déedéet, mënta ne. Kon tuumal islam ni islam diine taral la, diine jàdd yoon la, du diine ju tolérant, mbokk jullit, loolu ñàkk teggin la. Fa bokk ci ñàkk teggin yi gën a kawe. Bokk na ci yooyu, da ngay dégg léeg-léeg ku naan la islam maanuwut. Pourquoi mu jox jigéen lii ci séddale te joxul, mu jox góor lii bokk ci séddale te joxul jigéen lii ci séddale? Ndax yow yaa gën a xam Yàlla mi àtte loolu? Lu tax léeg-léeg islam ni ku juddoowul ci ab sëy, doomu njaalo, bu baayam dee kenn du ko donn? Nga di déedéet, loolu tegewul ci maanute, loolu warul demee noonu. Ndax yaa gën a xam Yàlla mi la sàkk, mi àtte loolu? Mbokk jullit yi, loolu tuumaal diine la, ñàkk teggin diine la, ak lan? Ak réer gu sori. Islam sax waxul doomu njaalo du donn. Islam li mu wax mooy doomu njaalo du donn côté baay bi. Lu tax? Baay bi amul doom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne al waladu lil firaash, doom mooy ki nga am cib sëy bu dagan. Ki nga amul cib sëy bu dagan, kooku du sa doom, kenn du la ko askanale. Amma jëmmi yaay ji dañ ko koy askanale. Moo tax yaay ji tey bu faatu woon bàyyi fi alal, doom jooju da koy donn. Amma baay bi jotewul ak moom dara ba mu koy donn ci biir islam. Kon ñàkk a xam islam dina yóbbee jaam bi léeg-léeg ba muy ñàkk teggin digganteem ak boromam subhanahu wa taala. Mbokk jullit yi, bokk na ci yooyu, ci xeetu ñàkk teggin yooyu nga xam ne day rot ci nit ñi, di jóge ci nit ñi jëm ci borom bi subhanahu wa taala, mooy léeg-léeg di ñàkke teggin bërëb yi nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala da ko wormaal. Mbokk jullit yi, lu Yàlla wormaal dafa war ci ab jullit mu wormaal ko. Bal loolu dafa bokk ci liy wane ni yow da ngaa ragal sa borom subhanahu wa taala. Wa man yuazim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Loolu day wane ni yow mii amee nga lan? Ragal sunu borom subhanahu wa taala. Ñàkk koo weeg nag, ñàkk koo jox dayo, loolu ñàkk teggin googu mooy ñàkk a wormaal sa borom subhanahu wa taala bi wormaal bërëb yooyu. Bokk na ci yooyu rek bërëb bii ñu teew, bii bërëb bii ñu ne dafa bokk min sha'airillah, dafa bokk ci bërëb yi Yàlla màggal. Bal ci kaw suuf mooy li fi Yàlla gën a bëgg subhanahu wa taala. Moo tax ku ko dooye dal rek, ci façon dooye dal bu mu mën a doon, façon dooye dal bu mu mën a doon, dafa mel ni da ngaa ñàkki teggin borom bi subhanahu wa taala. Ndax Yàlla moo santaane ni ñu wormaal bërëb yi ak yeneen bërëb yi nga xamante ni bokkut ak bërëb bi itam, bokk ci bërëb yi nga xamante ni sunu borom subhanahu wa taala moom moo ko wormaal. Kon bokk jullit ñu gis ni ab yar, ay teggin dafa am solo ci ab jullit, rawatina teggin bi nga xamante ni moo war a jëm ci sa borom bi nga xamante ni moom moo la sàkk subhanahu wa taala. Mbokk jullit yi, ginnaaw santaat sunu borom subhanahu wa taala, di julliwaate ko selmal ci ab yonentam, ñu ngi leen di dénkaat, di dénk sunu bopp ragal sunu borom subhanahu wa taala ci def ay santaaneem ak bàyyi ay tereem. Ñu xam ni bokk na ci xeetu ñàkki teggin yi nga xamante ni léeg-léeg doomu aadama yi dañ koy def di ko jëmale seen diggante ak seen borom subhanahu wa taala, mooy ŋàññi jamono. Te bu nee ŋàññi jamono mooy ayibal jamono, ay ayibal lenn ci bisi jamono, wala ngay ayibal lenn ci ay guddi, wala ngay ayibal lenn ci ay weer. Mbokk jullit yi, boo defee loolu dafa mel ni Yàlla nga ayibal. Ñëw na ci xadiisul qudsi, sunu borom tabaraka wa taala ni doomu aadama de lor na ma. Nee na yasubbu dahr, dafay ŋàññi jamono. Borom bi ne wa ana dahr, te man maay wëlbati jamono. Maanaam jamono jooju muy ŋàññi di ko tuumaal naan li muy dund ci ay jafe-jafe wala li ko ciy dal ci jamono jooju lay jóge. Borom bi nee na déedéet, ana dahr, jamono jooju man maa ko yor. Moo tax mu ni bi yadil amr, sama loxo bii la mbiri ne man seen borom. Uqallibu layla wan nahaar, borom bi nee na maay wëlbati guddi gi ak bëccëg gi. Kon li xew di dal doomu aadama, moo xam guddi la wala bëccëg la, wala lenn léeg-léeg lenn ci yenn weer yi, du ci jëmmi bis yooyu wala ci weer yi, waaye ci kan la jóge? Ci borom bi subhanahu wa taala. Bokk jullit yi, ñaata ci ay bis la nit ñi ayibal? Da ngay dégg léeg-léeg kenn ku naan la man du ma tukki àllarba, kële ca wet ga naan ko man du ma fóot bisu gaaw, kii naan ko du ma watu bisu dibéer, kii naan ko weer sàngam sëyi ci baaxut. Mbokk jullit yi, yaa ngi ayibal ay bis. Ayibal bis yooyu ngay def, yaa ngi lor sa borom ci ayibal bis yooyu. Ndax lan? Ayibal bi ngay ayibal bis yooyu, jàpp ni boo ci sangoo da ngay faatu masalan, wala boo ci tukkee da ngay accidenté, wala boo ci faseb sëy, sëy boobu du yàgg.
Yaa ngi tuumaal bis yooyu. Te bis yi, mbokk jullit yi, gëm ni dafay jeexital ci dundu doomu aadama, loolu bokkaale gu rëy la. Jàpp ni bis sàngam dafay jeexital sama dund, loolu, mbokk jullit yi, bokkaale gu mag la. Te jaahiliyatul ula, maanaam ceddo gu njëkk ga, lu jiitu ñuy yónni yonente bi alayhi salaatu wasalaam, loolu moo fi amoon. Lu mu doon wax? Wa ma yuhlikuna illa dahr. Maanaam ñoom jafe-jafe yi ñu dund, coono yi nekke, dara tegu leen ko lu dul jamono, bis yi nekk ci jamono. Borom bi nag tontu leen ni leen mbir mi demeewul noonu. Li ngeen di wax tegewul ci xam-xam, ci njort rek ngeen di waxee. Li leen di dal, man mii, ci man mii seen borom lay jóge. Man Yàlla may wëlbati guddi gi ak bëccëg gi. Ay lii xew ci guddi gi maa koy dogal, naka noonu liy xew ci bëccëg gi man seen borom maa koy dogal. Mbokk jullit yi, barki démboo Njaay dañ génn benn bis boo xamante ni xel mu sell rek, xel mu normal rek waru koo nangu, waxuma laak nag diine, diine ju set. Bis boobu mooy lan? Àllarbay kare. Àllarbay kare, luñ ci wax mooy nit ki du laal ndox. Yaani min bidayatil yawm, li ko tàmbalee ci bis bi ba jant di so, yow moom interdit na la nga laal ndox. Mbokkum jullit mi, tey boo bëggoon a julli amoo njàpp, nooy def? Te ndox nekk fi, nooy def? Boo amee woon janaaba tey war a julli ci bis bi, nooy def? Doo sangu, doo jàpp. Kon loolu xel mu sell, waxuma la diine de, xel mu sell rek daf ko dàq. Te loolu ay pas-pas yu yées la, mi ngi fii. Am na ñoo xamante ni bis yooyu duñ laal ndox. Mën nañoo toog ba jant so duñu jàpp, duñu julli boo moytuwul. Ndax lan? Ay pas-pas yu dëng, ay pas-pas yu bon yoo xamante ni yar nañ ci société bi, mu dem ba màgg fi, am fi doole. Ñu bari ci société bi jàpp ni loolu dëgg la, fekk loolu ay neen la, dafa safaanoog islam. Islam li mu jàngal ab jullit mooy lor ak njariñ mi ngi ci loxo borom bi subhanahu wa taala. Bul ayibal benn bis, bis ban naan kenn du ci sangu, sangu ci, ndax lor nekkul ca bis boobu. Bis ban naan bu ci kenn tukki, tukki ci, ndax bis boobu lor nekku ci. Yàlla miy dogal bis yi, Yàlla mi yore bis yi mooy dogal. Tey ñaata nit ñoo accidenté ci lu dul àllarba? Ay malaayini nit ñoo accidenté ci bis bu dul àllarba. Te boo moytul daanan daw tukki ci bisu àllarba. Yàlla xaar leen ci beneen bis, faat leen ci bis boobu, wan leen ni leen accident moom ni muy amee ci àllarba noonu lay amee ci yeneen bis. Kon mbokk jullit yi, li war ab jullit ci tënk mooy mu am ay teggin, teggin ci digganteem ak boromam subhanahu wa taala, te mooy mu jaamu ko moom dong, bañ ko bokkaaleeg dara. Waaye mu jéem a gëstu pas-pasu islam mooy lan, ndax pas-pas yu dëng yi fi ne, li ko fi mën a jëlee mooy pas-pas bu leer bu islam jàngale. Loolu rek moo ko fi mën a jëlee. Lu ko mooy dañuy nekk ci lëndëm googu di xuus rek, bis bu ne ñu indi lu bees, bis bu ne ñu indi lu bees, te ab jullit warul doxee noonu. Kon ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala, Yàlla ñu Yàlla wëlbatil boppam, Yàlla ñu Yàlla may ay pas-pas yu baax, pas-pas yu jub. Pas-pas yi dëng yi nga xamante ni fees na dell ci suñu réew mi, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Yàlla na Yàlla yéwénal ñooñu islam ñëpp, rawatina ndaw ñi. Yomb na sunu borom subhanahu wa taala, Yàlla na ko Yàlla def. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك الموحدين المخلصين يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا ولا تجعلنا أتباعه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.